Dikkati naa. Xam ngeen sondeel boo ko taalee ba muy bëgg jeex di raaf, xam nga buum ba ca nekk day mel ni luy lax-laxi di bëgg daanu, te bu daanoo nag sondeel ba fay fa yàllaaxu néeg ba ni ràpp lëndëm. Lii nag Tribune yéen kaay ne ma moo dal Idrissa Seck. Idi daal ma nga mel ni sondeel boo xam ne dañu koo taal ba muy bëgg a jeex di raaf. Présidentielle 2024 bi daal dinay ñëw, moom Idi wax ca ne président Macky Sall doo bokk, Khalifa Babacar Sall doo bokk, Karim Meïssa Wade doo bokk. Yéen kaay des média bi naan maan ay waxi Idi daal leer na nañ. Nee na nag professeur Serigne Diop ci boppam moo ko xamal ne président Macky Sall troisième candidature am bii baaxul. Kon Idrissa Seck ne moom président Macky Sall amul droit ci ñetteel bi mandat. Les Échos yéene kaay naan maan Idrissa Seck day niki démb deful woon conférence de presse, waaye ab comédie presse la doon def, daal di tagg nag Marième Faye Sall ba maar day taali. Idrissa Seck naan Marième bu bëggoon 100 mandat ma ne dama ko koy jox, daal di ñàkkee kersa maître Abdoulaye Wade. Bés bi le jour naan rawatina doom ja, ndax Idrissa Seck nee na amnistie Karim Meïssa Wade baal ko. Loolu nag Idrissa Seck nee na moom mooy jéggal ay sàcc. Les Échos nee na nag daal di tuutal Ousmane Sonko lool, wàccee Sonko. Idi naan naroon naa nekk patron Ousmane Sonko, ndax Sonko ci boppam naroon naa bokk sama parti. Bés bi le jour naan Idrissa Seck kay xamle na ni kenn ci réew mi ci boppam moo ragalul Ousmane Sonko. Daf ca boole nag di saaga sénégalais yi, moom Idrissa Seck naan yéen sénégalais yi, bés bu ngeen demee ba ma wóolu leen, ma xam ne nag mën naa leen wax ca du senn, danaa leen génneel nag samay secret wax leen. Idée nga naan Karim Meïssa Wade maa ko dàq ca, naan la may am waxtu wii mooy salaire ministre yu bari boo leen boolee. L'Observateur naan Idrissa Seck mi lu ko dal, mbaadu nag dafa bëgg yëngal gësam président Macky Sall, ñu daal di koy ale. Moom it Jupiter Faye miy jàngale ak waxin nee na Idrissa Seck ci manipulation dong la nekk. Jean Siba Jumek Diatta nee na Idrissa Seck nag lépp lu mu def démb mënees na koo jégal, waaye attaqué gi mu attaqué maître Abdoulaye Wade day moo warul woon. Loolee nag yàq na communication. Moom Idrissa Seck dafa ne maasat yéen a taq ne président Macky Sall doo bokk ci présidentielle yi, daal di xàllal nag boppam yoon. Laas yéene kaay ne ma ab show la woon de, te ni ki démb nag Idrissa Seck moom moo ko jiite woon. Libération ne Idrissa Seck boppam lay samp, xam leen ko. L'Enquête quotidien naan amatul laam-laamee, Idrissa Seck kay candidat la. Bés bi le jour ne ma candidat ca présidentielle bala, waaye rax ci dolli nag naan président Macky Sall doo bokk. Tribune yéene kaay ne xanaa Idrissa Seck déggu leen li mu wax, nee na Conseil constitutionnel lay xaar, waaye président Macky Sall moom ba nii mënta bokk. Papa Mawa Diouf ci bés bi le jour naan Idrissa Seck daal benn courtoisie amu ko, waaye nag na xam ne ña ngi koy xaar ca taatu ndaa la. Tribune yéene kaay ne ma kan doon xaar ci buntu Direction générale des impôts et domaines jàpp nañ ko, Bassirou Diomaye Faye la. Moom magistrat yi la attaqué, ñu daal di jàpp Bassirou Diomaye Faye mii. Libération yéene kaay ne ma man kay maa lay nettali la xewoon. Nee na ay éléments yu dig ñoo jàpp Bassirou ci kanamu nag ay avocat am, ñu yóbbu ko ci commissariat bu Point E, daal di koy jagat jagatee yóbbu Division des investigations criminelles, daal di koy teg ci garde à vue, di koy toppee outrage à magistrat, maanaam ñàkk warmal magistrat, waaye joxe xibaar yoo xam ne wérul, toppee ko it wàllum diffamation. Libération ne ma tey laa lay wax nag lan moo jural Bassirou Diomaye Faye lii. Dafa bindoon moom Bassirou ne yenn ci magistrat bariwuñ nag, waaye ñenn ñi lan leen sant comme liggéey moo di ñu rendi, daal di jël ndawalu yenn opposant yoo xam ne bees tàq la, daal di koy jébal président Macky Sall. Maître Abdoulaye Tall naan Bassirou dañ koo enlevé, kenn jàpp ko. Booba Tribune yéen kaay ma ngay jox kàddu Boubacar Seye, directeur bu Horizon Sans Frontières, mu ne migrants yi ci boppam koppar gañ leen joxoon ngir jàppale leen gisuñu ca lenn. L'Observateur naan maan boobu dee ay jihadiste jàpp nañ leen, jàppee leen ca Kidira. Fi mu ne nag daal dinañ leen di yóbbu ca chambre criminelle ya. Libération yéen kaay naan maan ca Medina Baye daal dina ñuy door nag liggéeyu fayda ba ñu war cee def nag lu toll ci 150 ci milliards. Ñi nga xam ne ñoo bokk ci njabootu diine yi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi daal dina ñuy teew ci ndorteelu liggéey googee. Sëriñ Muntaxa Mbàkke mu tedd mi daal di jébbale 30 million ci boobu la liggéey. Laas yéene kaay naan man ca coowal Sadio Mané day entraîneur am fi mu ne moom moo di avocat am. Bés bi le jour naan man Thomas entraîneur ba ma ngay xamle ni loo ci mënti waxit fii ci àdduna ci wàllu football, Sadio Mané daal royukaay la fi ak lu mën a am. Mbokk yi, ñu ñaan jàmm te yendoo.
Gars yi bàyyee guñ ko xel muy mbirum parrainage bi. Te ku xam Idrissa Seck, xam tam organisation waa réew mi, xam nga ne peut-être loolu ñu ngi koy commencer liggéey déjà. Ñu ngi koy commencer liggéey parce que xam nañu ne peut-être forcément il faut parrainage bi des ci présidentielle bi. C'est vrai que nag des na ci diggante bi, mais on verra ce que ça va donner. Par rapport ak candidature Idrissa Seck, pour man il fallait s'y attendre depuis très longtemps. Man jàppoon naa ne par élégance da daan xaar peut-être Macky Sall wax, moom muy doog a prononcé wu. Xëy na moo tax ba mu yéex a wax, te il a fallu que sax presse bi bousculer ko pour peut-être mu mën a finalement affirmer ne il sera candidat, parce que dañ ko poser question, mu delloo question bi: est-ce que yow di nga nekk candidat? Mu ne la dama lay delloo laaj bi ci beneen laaj: ndax yow xalaat nga Idrissa Seck mu fekkee ànd ak wér, ànd ak cawarte, nangam nangam, te du bokk ci élection yooyu? Kon ci gàttal dama lay tontu waaw.
Donc buñ ko bousculé wuloon, peut-être amaana du ca yegg. Man dama jàppoon ne tant que Macky Sall waxul, moom peut-être du wax. Mais il était clair hier que nee na Macky Sall du bokk, donte nag xalaat boobu peut-être ci keneen la ko jëlee. Moom mu def ko xalaatu boppam, jàpp ne Macky Sall warut a mën a bokk. Li ci des après ñu bàyyi ko Conseil constitutionnel. Finalement lan la ñuy jàpp mooy déclaration de candidature yi mi ngi bëri, parce que diggante wax ne samp naa sama ndënd wala bëgg naa samp ndënd ak effectivement nga samp sa ndënd, am na benn processus bu gudd gudd gudd. Ñu ngi tolloogum ci wax yéene, yéeneem la wax. Ñeneen également wax nañu seen yéene. Fan yële rek suñu mbokk tas katu xibaar ñu ngi xayma lu ëpp 20 nit ñoo xam ne woneegum nañu seen yéene bokk ci élection présidentielle bi. Waaye ñan ñooy bokk effectivement, Mambay? Je pense que sa question foofu la amee sens. Am na ci ñoo xam ne déjà dañuy positionné wu pour ëllëg peut-être ñu mën a négocier. Xëy na Fofana bu ëppee chance, man ma négocier ak moom pour mu bàyyi ma xel, ma ànd ak moom. Su ma ko jàppalee ëllëg bu amee dara mu sànni ma benn bonbon wala benn gâteau. Yëf yi noonu lay demee. Am na ñoo xam ne nag peut-être sérieusement ils peuvent être candidats et ils aspirent ci ñoom seen gëm-gëm ne war nañoo mën a jiite Sénégal te pare nañu pour taxaw bu élection yi nekkoon suba, bu ñu leen falee ñu commencé liggéey bi. C'est des candidatures sérieuses, mais malheureusement également il y a d'autres ñoo xam ne seeni avenir politique wala seeni candidature boobu c'est suspendu à des dossiers yoo xam ne peut-être topp na leen. En attendant xëy na ñuy pare ak yoon, en attendant xëy na modification constitution am, ñoom dinañu xam fan lay féete. Soxlu ma joxe tur parce que ñëpp xam nañu ñan la. Bu boobaa tamit xëy na beneen situation lay indiwaat Sénégal, beneen combat lay indiwaat Sénégal. Looloo tax ñu bëri ñuy wax dañuy ne ñii nekk ci langue politique gi tey jii xalaataguñu lu jëm ci wàllu parrainage, parce que des na ñu manko pour peut-être génne loolu ñu mën ko seppi. Des na également ñu mën a xool ci yenn condition la ñuy demee globalement ci élection, processus bi nan lay doon. Certains se cantonnent à la candidature, troisième candidature de Macky Sall, mais peut-être loolu également da leen di tardel. Nañu commencé liggéeyagum à la base loo xam ne ñoom bu yeggee ca cëppaandaw ga ñoom dinañu am taxawaay bu tane wala taxawaay bu honorable par rapport à ces élections.
Mu ngoog ñu waxtaanee Mamadou Fofana ci mbindu mi. Xam ngeen ne kon fi mu nekk nii door nañu ko 6 fan ci weeru avril bi ñu nekk nii. Mu mel ni kon nag fi mu nekk si commission yi foo ci dem nit ñaa nga fa, gaañaa ngay bindu rek. Boo demee sa fee nga xam ne moo di sa Grand Yoff fii ci Dakar, 200 bés bu Yàlla sàkk ñu ngay bindu. Ñu cëpp nag dañu di ay ndaw. Loolee dafay firndee ne kon citoyen takk nañu taxaw, rawatina ñi ñuy wooy ay primo votant, ngir ñu mën a bokk ci élection présidentielle yi. Abdoul Aziz Sow Dabakh, Mohamed Diaw.
Fii ci Grand Yoff, fokk nga teel a jóg wutali commission administrative yi ngir am place bu baax ci liste d'appel bile.
Ñëw nañ ñëw peut-être 4 heures, 5 heures du matin pour inscrire ci liste bi. Sinon boo ñëwul tôt le matin, boo ñëwee gis nga ni may def. Man boo ñëwee dama naan arrêté nañ.
8 waxtu liggéey bi door. Doonte xaar bi dina yàgg lool, teewul kenn du xàddi.
Inscription bi démb 870, tey ñu nombre de jour bu nekk 184. Affaire bi ça se passe bien.
Benn ci ay bés gannaaw ba ñu dooree liggéey bi, lu war a ëpp 500 ci ay doomu aadama bindu nañu ci liste électorale bi.
200 la ñuy bind, dina ko ëpp sax par bés. Ëpp na daal 500 yi li inscrit booba léegi ëpp na ko.
Muy ay primo votant, changement statut wala soppi bërëb bi ngay voté.
Li ma doon liggéeyee côté Scat Urbam moo tax ma doon voté foofu noonu. Waaw, mais nag dama bëgg changer lieu de vote, ñëw Grand Yoff voté foofu noonu, waaw.
Ci limu nit ñu ñuy bind bis bu jot ci liste électorale yi, lu ëpp xaaj bi ay primo votant lañu fii ci Grand Yoff.
En tout cas primo votant yooyee de foo ci manti dem ci commission yi ñoo fa fees del, takku taxaw nag ngir fës ne bokk ci élection yi. Ani lan moo ko waral? Du ñàkk coowal troisième mandat bi nga xam ne président Macky Sall waxagu si lu leer. Yenn dossiers yi ñu jàppee ne kon wàllum politique la ñu rax si wàllum yoon ba noppi crise socio-économique bi ñuy faral di nemmeeku. Loole moo di xalaatu coordonnateur bu programme ñetti élection bu collectif des organisations de la société civile, Cheikh Tidiane Cissé. Ñu teewlu ko Younoussa Baldé.
Ñetti mbir la. Bi ci njëkk mooy boo seetloo ci histoire élection 2000 ak 2012, boo seetloo ratio yi amoon na ci centre d'inscription yi, dafay wane ne xale yi nga xamante ne dañu toll ci wote, ñoom li leen di gën a animé mooy dañuy bëgg a changer système, moo tax ñoom dañuy bëgg a am envie dem voter ji. Ñaareel bi mooy contexte ren bi dafa xaw a spécial, parce que ñaa ngi wax ci problème troisième mandat bi, ñaa ngi wax itam ci procès juridico-politique yi am. Yooyu yëpp nekk na ay mbir yoo xamante ni xëj na mën na justifier le fait que xale yi ne dañuy dem voter ji. Li nga xamante ni mooy commission administrative yi, ñoom lii seen rôle mooy dañuy enregistrer ñi nga xamante ni ñoom ñoo ñëw bindu.
Bu ñu enregistré ba enrôlé leen, ñoom léegi dañuy yóbbu information yi ci unité bi nga xamante mooy produire carte yi. Léegi nag ñoom aussi commission yooyu ñoom ñooy distribuer carte yi. Kon foofu xalaatuma ni mën na am ay xëñ na gàllankoor wala jéem a beddi ñi nga xamante ne ñoom ñooy primo votant yi. Li ma ciy tiit kay mooy ndax primo votant yi dinañ am temps wu am seen carte d'identité ci délai bi ba pare def bindu ji ci délai bi.
Jaajëf Simon, mu ngoog primo votant yi ñu gis ne kon ren jii, wala ndaw ñi sax laay wax, dañoo gën a dem wutali commission ngir bindu ji. Ku si nekk nag sa xalaat, lan moo tax ñu war a mën a bokk?
Waaw, loolu dafay am solo parce que Cheikh Tidiane Cissé mu ngi koy fàttali, ndaw ñi dañoo am rôle bu am solo boo xam ne dañ koy jouer ci élection, rawatina bu ñu tolloo ci tàll élection présidentielle. Gis nañu alternance bi diggante Abdou Diouf ak Ablaye Wade. La tax mu basculer ci camp Ablaye Wade mooy ndaw ñi ci ñu lu bëri, parce que Abdoulaye Wade ak soppeem bi mu doon yëkkati yéene soppi, ndaw ñi tamit doyaloon ci Parti socialiste, amoon yéene soppi, jaare ko foofu, te boobu mobilisation bu rëy la woon. Contexte boobu également il faut ñu fàttaliwaat ko. Société civile bii nga xam ne mooy yëngatu ci wàllu élection defoon na ci liggéey bu ama am solo. Du ne peut-être pour faral, mais dañ doon sensibiliser nit ñi, et le mot d'ordre, c'était quoi? C'était wax citoyen ne woote devoir la, wareef la ci citoyen. Kon buñ la mayee occasion nga war a mën a voter, dangaa war a mën a dem voter, parce que sa xob ba ngay sànni mooy wane ne am nga baat ci biir réew mi, te baat boobee boo sañoon lii lay doon, maanaam jox nga ko diw, nga sañ a wax, sañ a tànn ci biir réew mi. Élection moo koy firndeel. Nit ñi nag mobiliser woon ba année boobu amoon nañu peut-être des inscriptions massives boo xam ne gonflé woon na à la limite le fichier électoral bi nga xam ne moom moo amoon à l'époque. Ñu jógee foofu ñëw ci beneen alternance bi en 2012. 2012 diggante Abdoulaye Wade ak Macky Sall. Boobu tamit c'était un autre objectif de changement, et on a vu également l'apport de la jeunesse, parce que jeunes yi souvent ñoom ñooy basculer d'un camp ou ci beneen camp. Donc ñoom dañ ci am rôle bu am solo. Bu ñu tolloo fii nag tey jii, situation bi nga xam ne ci lañ toll tey ak situation bi réew mi jógee ak yeneen yi nga xam ne xew na fi, ñu bëri itam jàpp ne dañoo war a changer. Foofu nag la enjeu bi nekk, mais parti politique bu ne wala coalition politique bu ne yaa ngay mobiliser say nit pour peut-être ëllëg ñu mën la votel, parce que enjeu bi dafa rëy. Enjeu élection présidentielle bokkut ak législative, bokkut ak élection locale. Kon élection présidentielle, ndaw ñi.